Suñu mbokku internet yi, asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu leen di wax di leen jàmm fii ci Fissel TV, seen émission Face à. Tey mu nekk émission bu ala dawme, ñu am gan gu mat gan, ñu ngi xam ci Ndiogène Fissel. Mu doon gan goo xam ne kenn du ko présenté, parce que à travers tout le Sénégal, à travers toute l'Afrique et je peux dire même que à travers tout le monde, ñëpp xam nañ ko. Ñu fas yéene waxtaane mbirum àdduna, war fas yéene waxtaane mbirum nawet bi, fas yéene waxtaane mbirum politique, waaye fas yéene waxtaan ak moom ci ay bagaasu boppam. Avant ñuy commencer, dama lay ñaan rek, bu fekkee abonné ko, nga abonné, activer la cloche de notification, comme ça vous serez au courant à chaque fois qu'une nouvelle vidéo est mise en ligne. Donc bismillah, gan gu màgg, nuyu nañu la.
Maa ngi leen di fay.
Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu ak di leen baal ak.
Ndiogène Fissel, tur bi màgg na, mooy gaynde Fissel. Lu waral tur boobu noonu?
Tur boobu, pour ci gàttal, ñetti yoon laa ñëw ci àdduna, ñu tàggee ma ñetti yoon yoo xamante ne nii duñ dem baar maasul, may dund ba heure bi. Loolu moo indi tur Ndiogène Fissel kon Adama ak Awa. Nga xamante ne nii du ma mën a dajji complètement weer sama bopp. Ñetti yoon daal laa ñëw ci àdduna, maanaam tàgg nañ ma ñetti yoon yoo xamante ne nii maa ngi dund ba tey.
Lu la waral gaynde Fissel gi?
Loolu moo indi kor Adama ak Awa, moo indi gaynde Fissel.
Am na solo, bëri na kéemtaan trop, mais boo ñu bëggoon wax au delà de ça, yow yaay kan ak sa taarix ak sa cosaan fii ci Fissel Mbadane, lu muy doon?
Sama cosaan fii ci Fissel, pour ma wax ko dinaa sawar trop ci loolu, parce que fii ngeen ma fekk rek keroog, yaakaar naa dégg ngeen problème bi fi amoon fii ci sama guy bi fii.
Waaw, dina ñëw ci loolu noonu.
Comprendre, mais suma yaay mu ngi tudd Sagar, suma papa tudd Serigne Modou. Ma juddoo fii Fissel. Am na beneen guy bu nekkoon sama buntu kër foofu fi ngeen jógee noonu, moom lañ doon wax guy njéen. Foofu laa doon fowee di def lu nekk. Man ni may def ak yow, noonu laa doon def ak jinne yi ak kuus yi. Fii may liggéey aussi sama fief la, suma enfance yëpp fii laa ko defee. Dégg nga bu baax li ma la wax? Ok, maanaam suma xale yëpp, suma enfance yëpp, kéemaan la ci baatin la. Dama ko dund sama xale ba ni ma màggee. Su ma yëf la, du lu ma donn, du lu ma jël ci kenn. Samay bagage la, maa ko moom. Nii laa ñëwee ci àdduna.
Kon su ma déggee daal, li ngay da ngay def nii ak la Yàlla may nii ak tur bi yëpp, donnoo ko fenn, mais dafa ñëw directement ci yow.
Suma papa, famille am ay buur lañu woon ci mag ñi. Dégg nga, am na loo xam ne suma maam doon na ko def, suma papa maamam am na lu mu doon def. Mais nag suma yaay bi jur suma ki jur suma yaay waxoon na leen am na kuy ñëw, bu ñëwee di ngeen xam ne moom la. Man maay Ndiogène Fissel kor Adama ak Awa, waaw.
Liggéey ak jinne yi moom, loolu du kéemtaan, loolu nu muy demee exactement?
Jinne, Yàlla moo ko bind, bind la, bind ma man mii di wax ak yow. Niñ lay soxlaa di wax ak yow, noonu lañ lay soxlaa, noonu lañ leen di soxlaa, noonu lañ may soxlaa. Damay feebar, kuy faj ku damay faj nit ku feebar, jinne nekk ci moom, ma génn ko. Mais nit ñi nañuy def foofu très attention. Jinne dafa am, rab am, faru rab am, kuusi am, njuuma am. Ñoom ñëpp bokkuñu pays.
Bokkuñu diiwaan daal, bokkuñu diiwaan.
Ñu diiwaan.
Mais ñoom ñëpp da ngay jëflante ak ñoom.
Moo tax may soppeeku di mel ni ma neex.
Loolu dinañ ci ñëw après ci kanam. Loolu dañuy dencal suñu mbokku téléspectateurs yi la. Donc bu ñu delloo toujours ci question bi, sa coow loolu ak sa guy yi, maa ngi koy dégg mu tax mu nekk coow lu law ci àdduna. Loolu indi ñu ci ay leeral ak lu ko waral ak fu mu jógee.
Sama coow bi, li ko indi, dafa am jóge France.
Ay tubaab wala ay nit ku ñuul?
Ay nit yu ñuul la. Ñu am problème, ma war leen a liggéeyal, parce que fii sama secret daf fi nekk. Li ñu foog loolu laa fii liggéey ak li may def fii, c'est diamétralement opposé, kenn du ko xam. Am benn waaye bu ñëw fii, sama nijaay la, mu ngi tudd Fasar Thiaw.
Seen jaay àqan.
Ma bëggoon a tuur fii biiñ, mu ne ma boo ko tuuree ñu dem ci yoon. Ma ne ko waxoo dëgg.
Biñ mooy bière.
Xeet boobu la rek, parce que man su ma lay liggéeyal tey, lu mu laaj pour ma am résultat dama koy def.
Doo tegg dara daal ci liggéey bi.
Lu ma laaj, luñ ma wax pour ma def ko am résultat, dama koy def. Bu jaaree ñu dem ci yoon, jaral na ma ko, parce que maa jël responsable pour liggéey loolu. Te guy bi sama guy la, maa ko moom, ça m'appartient.
Après coow li egg fan?
Ñoom ñoo ma convoqué.
Fu ñu la convoqué, gendarmerie wala tribunal?
Lañ ma convoqué. Bi ñu ma convoqué gendarmerie, daf maa fekkoon may dem Joal, am malade yu ma doon traité foofu. Après sama papa woo ma, wax ma ko, ma ne ko maa ngi ñëw, lu mu guddi guddi dinaa fanaan si foofu. Bi may ñëw, comme gars yi suma ay xarit lañ, ma jaar foofu, ñoom waa brigade bi ñu ne ma demal nga def sa liggéey wala nga wax ñu kañ nga mën a am jot. Mais comme dama leen naa respecté, may leen bëgguma dem te coow li parewul, parce que kii foog ma wax ak ko boppam. Est-ce que dégg nga baax li ma la wax?
Dégg naa baax li ngay wax.
Ñu ne ma 4 heures na nga ñëw. 4 heures lañ ma convoqué, 3 heures et demi fekk na ma foofu. Ñoom ñëwuñu. Ma ne ko ñoom ñi ma woowoon anañu? Ñëwuñu. Ñi ngi may dégg, bu leen neexee bu ñu paree ñuy jaar gendarmerie sax. Li ñu ko waxee fii ma waxee ko noonu ci kanamu commandant muy dégg. Ma ne ko commandant bi, ma ne ko ñii du ñu ñëw. Ma ne ko léegi kon bàyyil, comme ñoom ñoo woote te ñëwuñu, bàyyil ma dem woowu suma jarbaat bi mbay, mu dem woowal ma leen, ñu daje fii. Noonu la affaire bi demee.
Nga woowi leen.
Mais ñëwuñu.
La moo tax nga ñeme leen noonu ak le fait ngeen di woowi te yoon mi ngi toog?
Dama nekk ci dëgg, xam li may def dëgg la. Sàccuma, fenuma, njaalowuma, lambatuuma. Li may def, li may def maa ko moom, moo tax ma ñime li may def. Bu jaroon ñu dem tribunal, damay dem foofu ak ñoom.
Léegi coow li fay na wala fayegul?
Ah, man nag damaa bëggoon a def contre X, mais comme dama am ay waajur, am sumay jarbaat, am sumay doom, moom ma sam bopp, buñ ma ñaanee dama leen di may. Mais comme samay mbokk nee nañ ma bàyyi leen noonu, wax dëgg fa la nit du yilif boppam daal, ak loo mën di ami tamit, ak loo mën di tollu, moom ma sam bopp, waaw.
Ma dëggaat ci beneen coow ci beneen télévision aussi, daa mel ni njogo ji daa bëri ay bagages. Loolu boobu aussi nu mu demee?
Waaw, kooku mu ngi ma ngay jaar ci turam ga Gees Njaay ngay wax.
Waaw.
Simal.
Gees Njaay, waaw.
Xam nga lan moo waral loolu? Day liggéey, damay liggéey, waaye góor bu ne xam na ki la mat bàyyi. Man maay kor Adama ak Awa. Dégg nga baax li ma la wax?
Dégg naa lu bu baax.
Li may def ci àdduna amatul ku koy def. Xoolal ci àdduna kan mooy man. Su ma neexee nekk xale, su ma neexee nekk mag, su ma neexee ñuul, su ma neexee xees, su ma neexee gàtt, su ma neexee njool. Ci àdduna kan nga gis muy defati loolu?
Musuma kaa gis fenn de.
Fii ba bitim réew, fu nekk doomu aadama ak may fekk si mooy faj seen aajo. Te boo ma ñëwee, xoolal, sànq laa doon causé ak sama boy yi, parfois ma sol culotte di kaf ak ñoom di reetaan.
Waaw, loolu dëgg la, waaw.
Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Mais nag dama respecté sama village. Dégg nga, nawet bi bu mu jaaxlee gars yi dañ maa woo ne ma ñëwal, différence amul.
Am na kañ, mais seen coow li dama bëgg dugg si coow li lu leen jotee yéen ñaar exactement ak tey coow lu mu demee ba nga waxoon.
Lu mu jote affaire jalousie la, te man du ma topp nit. Gis nga, man xol bu rafet laa yor, du ma topp doomu aadama. Su ma doon topp doomu aadama du baax. Dégg nga, gis nga suma jarbaat bi day bëre. Ñëw naa fii temps yële ci lamb.
André.
Waaw, bi ma ñëwee ci lamb fii, ma dem ci seen dëkk, yóbbu foofu benn mbor. Waykat bi way foofu, maa ko doon faj bi mu feebaree ba mu wér. Day ñëw sama kër def foofu ay fan ñi bi, mais daf maa porter plainte, nee na damaa jël musóoram pour yóbbu ko ci ay xamb pour yàq ko. Di nga defar nit ba mu baax di ko yàq.
Xel yéenul ñoo xel du ko nangu.
Aux oreilles moo ma film laa safoor bële la àndaloon bi ma dem. Ma dem fekk leen ñoom ñuy xuloo ci suñu biir seen biir. Ma dem, chef bi nekk foofu mu ne ma carrément ñii amuñu droit sax indi la fii parce que dëkkoo fii. Lu tax ñu bàyyi fii sel bàyyi caajaay ñëw di la indi fii? Kon xam nga loolu jalousie la, complicité la ci biir. Ah, ba fii may wax ak yow nii, caajaay dañoo war a dem pour contrôler ji affaire boobu, mais Yàlla daf ma dimbale ba gars yi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllu yoon dañ maa bëgg, ma bëgg leen, ñu respecté ma, ma respecté leen, dañu xam ne man dëgg rek laay nekk aussi. Dégg nga naan nga léegi affaire u gees boobu aussi, pour mu wax la mu leer, souvent moom am na ay fans, man am naa ay fans, waaye ñoom nañu xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi, ñun ñëpp, et on est là pour la société, pour ku am soxla ñu dimbale la, boo feebaree ñu faj la, boo jaaxlee ñu dimbale la. Man boog, dans mon part personnel, su ma ko fekkoon mu toog dama koy nuyu, bu amee xew woo ma dinaa dem, mais bu jàddee yoon bi nag, bu laajee ñu songante ay kurpe ñu def ko, bu laajee ñu xeex ci guddi ñu def ko laa wax.
Cey Njogoy ne toujours ak sama émission ak sama gaynde gu mag gi, le lion de Fissel Mbadane. Ñu bàyyi nga wuy téléphone en attendant ñu continuer.
Jaru ko.
Ah, jaru ko. Léegi instant yéen ñaar jubóo ngeen wala tey coow li fay na wala fu mu toll ba léegi?
Man du ma jàpp mer, man góor laa. Li may def ak nit su ma ci paree, bu jeexee rek jeex na.
Kon coow li fay na fu mu toll nii?
Non, affaire sama guy bi moom, parce que fii dama la nëbb, dama koo bëgg a clôturer. Gis nga fii nga gis ñëpp, dinaa ko clôturer.
Yaa ko moom?
Sama fief la, maa ko moom.
Ok, d'accord.
Tout suufu famille la.
D'accord.
Suuf famille la nag.
Héritage la quoi.
Héritage la, mais ñëpp ko bokk. Kii sax ëllëg mën na mucc ci ay loxoom. Kenn xamul. Mais nag comme man la Yàlla jox li ma jox, balaa may dee dinaa ci def loo xamante ne nii ëllëg si biir ku ñëw doo mer. Waaw, loolu la rek.
Ok, d'accord. Aussi ma lire la aussi ci benn organe de presse nga waxoon ni ñi am coronavirus sénégalais bu leen demoon ci camion indi leen nga faj leen. La moo taxoon nga wax wax jooju noonu?
Présent maa ko waxoon. Man maa waxoon Macky Sall yokkal heure bi, yokk ko.
Yokk na ko, waaw.
Ma ne ko bàyyil gars yi ñu doxi seen i aajo, boo ko deful gars yi dinañ ñëw attaqué si la. Defu ko.
Def na ko, waaw.
Xeex dina am, xeexuñu.
Waaw.
Tijjil frontière yi, tijjiwu ko.
Tijji nañ ko, waaw.
Waaw, loolu la rek. ba fi mu nekk nii, buñ ma joxee gars yi yor, gis nga sànni naa sama yet bi ma yor ak sama verre yi, ku ko koo ko gis mu am nañ ma ko indil ma traité leen.
Mais faj
Ma ne du ma ni ma ko wax woon Sen TV, Dakar TV, noonu laa koy waxee waat. Du ma sol gant, du ma diwu seen gel yooyu. Waxu léegi nañ ma indil ñi sida ma faj leen.
Doo takk masque.
Nañ ma indil ñi sida ma faj leen, ñi am tuberculose ma faj leen. Barki dem rek laa indi fii koo xamante ni hôpital lañ ko jëlee, sampal ko Iracol, gendarmerie laa gaare ak moom, wan naa leen ko ñoom, may leen maa ngi dem pour traiter ji ko nii.
Wér na.
Hôpital waaye wér na, ñeneen lay xaar.
Kon ñi am coronavirus ci àdduna bi ñëw nga faj leen.
Barke Baye, barke Fapes ak son barke Baye.
Awal.
Barke Fapes, du ma ko waat ci caaxaan, buñ ma indi leen ma faj leen.
Mën nañu gis aussi boobu maa gis sama bopp moom ngay luxus ay xobu garab, ay niima muy doon ay 10 000, loolu lan la? Loolu gis naa ko, loolu lu mu demee noonu?
Boy, xam nga dinaa la wax benn mbir. Xam nga tey dama kontaan.
Lu tax nga kontaan?
Yàgg nañ di ma woo fii pour émission, may bañ. Mais tey plaisir laa ci am. Parce que maa ngi ko defee ci suma biir dëkk, defe ko foo xamante ne nii suuf bi dama ko bëgg. Gis nga suuf bi, damay bàyyi suma kër ñëw di fanaan fii sama oto, damay gaare oto fii, fanaan fii ba bët set, di fi def lu ma neex nag. Fii bu ma fi ñëwee rek damay sentir beneen affaire. Luxus boobu noonu laa juddoo rek.
Doon ci may benn.
Ah.
Doon ci may benn en direct.
Da nga may fekk si suma kër. Loolu boo ko bëggee da ngay ñëw suma kër.
Soppeeku bi nan ngay soppeekoo mu neex la nga njool?
Non, comme soppeeku bi, boy, yaa ngi may bëgg a tàngaloo.
Tàngal, man dama bëgg nga tàng tey, nga woon gars yi noo mel tey nga tàng.
Soppeeku bi daf ci nekk loo xamante ne ni parce que jinne dafa saay-saay. Kii maa ko yor, xam na ma. Parfois damay liggéey ak nit ba pare mu ñëw sama kër ne ma ana saltige, ma ne ko ndax boo ko gisee di nga ko xàmmee? Mu ne ma waaw. Ma ne ko dafa génn. Mu ne ma si ñëwee nga ne ko jaar naa fi te man lay waxal. Parce que li waral mooy jinne dafa saay-saay. Bu fekkante ne yaa ngi yor benn melokaan, yow par exemple nga am jinne, jinne dugg la, ma génne ko ci moom, rey ko, yaayam mun na maa xool, baayam mun na maa xool, ñëw seet sama bu ma jekkee daf may faat. Leneen lu dul jinne yi tamit noonu la mel. Moo tax kuy mel ni kum ñun waroo di yor benn melokaan, da ngaa war di mel lu la neex, heure bu la neex nag. Mais noo mën di mel na nga oyof, respecté doomu aadama yi. Dégg nga, ma leen di may benn affaire tamit, ngeen fexe ba seen ndey ak seen baay di kontaan ci yéen.
Doo may benn soppeeku fi ñu taxaw nii.
Boy, xam nga séeréer dafa am lu mu wax. Dafa léeb mu ne mbaam du jur ci mbooloo. Te it kilifa la. Am lu ñu ci yaakaar ci man, am lu ñuy xaar ci man. Est-ce que dégg nga baax li ma Kilifa la, am lu ñuy yaakaar ci man, am lu ñuy xaar ci man.
Dégg naa baax li ngay wax.
Dégg Ah, mun na nekk tey sax bu ñu jógee fii ñu dem foo bëggee fu ñu wet ñu def ko.
nga? Dañ ko beneen yoon. Non, man gis naa ko, man moom gis naa ko pare moom. Man moom gis naa ko, c'est que sama mbokk internet laa ko bëggoon may, mais man gis naa loolu. Léegi Ndiogayne dafay yëngu ci politique. Tey damay laaj directement, yow Macky Sall la ngeen seq?
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi ñu ma àndal ñëpp. Macky dafa bëgg séeréer yi rek, ma bëgg ko.
Yow da ngay liggéeyal Macky Sall directement kon?
Macky mooy.
Wala sa xarit da wala lan la?
Non, en tout cas dafa bëgg séeréer yi rek, ma bëgg ko. Man ku bëgg séeréer rek dama lay bëgg parce que séeréer la.
Kañ ngeen gëj a déggante ñaar?
Macky dafa bëgg séeréer rek, ma bëgg ko en tout cas.
Ndiogayne bàyyi làqatu yi. Tey gis naa ak kalkal bu bees tax te léegi Ndiogayne dégg naa ñu ne am na xaalis.
Non, xam nga xaalis yooyu, xaalis loolu du dara. Xaalis am ko yomb na. Soo amul xaalis sax, boo bëggee ma liggéeyal la nga am xaalis.
Man mii nii.
Waaw.
Dafa loolu.
Boo mënee fay.
Après ñu gisante, loolu du waxtaanu fii. Léegi politique, da nga yëngu ci wàllu politique.
Boo ma indilee ko assuré boppam bugg a nekk président wala ministre, Wala député wala maire, bu mu mënee fay ma fal ko, kenn mënu ci dara.
Foog naa ci wéewu béy ñooy da ngay liggéey ak waa APR yi nekk département de Mbour, Thiadiaye ba ci Fissel Mbadane. Bëgguma lim ay tur ak moo tax nag.
Am nañu ma ci nekkaloon, dimbale leen ba ñu am lu ñu bëgg, mais ñooñu dañ maa wor.
Foo nar a mujjee ak ñoom?
Bàyyi leen ak Yàlla.
Troisième mandat bi day ñëw, ñu naan Macky dina bokk, du bokk. Tey yow boo ko doon xelal rek, loo koy xelal yow?
Nguur kenn bañu ko.
Dina ko am wala du ko am bu ko utoon?
Bu ko bëggee mu jaral ko jaar fi mu war a jaar rek, mun na ko amaat.
Nawet bi ñu toll nii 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 mu tàmbali, mu dëgëroon léegi léegi mu tàmbali, tey li ci kanam lu muy nan la nar a mel?
Bi gars yi jaaxlee woowuñ ma.
Woo nañ la.
Bi ma ñëwee tawul.
Taw na.
Boobu ba léegi nekkul di taw.
Mu ngi taw boobu ba léegi. Li ci kanam.
Kontaan ngeen wala kontaan?
Non, baykat yi fi mu toll nii kontaan, fi mu toll ñëpp ñu ngi tool. Li ci kanam nawet bi nan la mën a mel ak lu ñu ci war a mën a xaar?
Nawet bi nag.
Ak loo ci gis?
Accident yi laa gis, mais accident yi ma gis du question ay oto yi daw di daanu wala di mbëkk, parce que souvent boo waxee accident, gars yi loolu rek la ñuy xalaat. Mais boy yi nañuy moytu garab yi ñuy di yéeg ak di sangu ci ay déeg yooyu ak di génn ci yenn heures yi ci guddi. Accident yooyu laa gis, mais gisuma oto yi di daanu yu bari ren.
Géej gi nag, place bi xale ñu koy fréquenté ak été bi.
Wax naa ko parce que am na bateau yu ma wax ne dafay def accident. Bateau bi ma gis muy daanu ci géej gi boobu, wax naa ko, jàll na, dégg nga. Mais nag am na avion bu ma gis, ma ne avion bi dina daanu.
Fii Sénégal?
Waaw, mais bu ci gars yi jógee, Yàlla mën ci def jàmm. Mais nag action barke Baye, boo bëggee ñu signé, maa gis avion bi muy wat ci du daanu. Man maa ko wax de.
Mais pexe am na ci waaye.
Bien sûr, pexe mun na ci am. Xam nga man du ma tricher. Man dama direct. Man nii laa juddoo, nii laa mel, te du ma fen de.
Rawal rawal.
Waaw, ba ñu may gas di ma suul, man ci dëgg rek ak ci tey ak ci respect ak ci yaru ci lay dee.
Mbëru làmb ji. Gis naa ci làmb yi.
Waaw.
Kan ak kan ak kan nga ciy liggéeyal? No André moom sa jarbaat la moom, waxuma André.
Ba bëgguma woon nga wax turam sax lu jëm ci loolu.
Non, dinaa ko wax parce que champion la, man dama koy bëggee lu bëree bëri.
Waaw, mais jaan bu juddoo ci ndeem, bu buggee gudd fan deete la banku. Waaw.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Waaw, moo tax xam nga bëgguma woon nga wax ko sax.
Arène bi ci kaw léegi. Gars yi ci kaw.
Lu ci nit di am rek, Yàlla na ñëw ci moom.
Yow la nga ciy dogal yow ci victoire gars yi, parce que dégg naa ñu ne Ndiogène day détourner victoire.
Gars yi ci bari am na ñu fi nekk. Fi ñu egg maa leen fa eggloo.
Mais dégg nga dañ laa mujj.
Émile François Gomis. Pour ma wax la exemple laa lay jox ci kooku rek. Émile François maa ko njëkk a jox ay millions. Mu indil ma enveloppe bi stade Iba Mar Diop. Mu dajji ko, génne ci xaalis jox ma, ne ko yóbbul ko sa yaay. Man maa ko wax. Boobu laa ko gëj a gis, boobu laa ko gëj a teg bët. Am na ci ñoo xamante ni ñëw nañ ba suma kër ne ma carrément demi final rek la ñuy daanu. Ma leen di yóbbu ñuy finalu, di ma fekk si fa may toog, di ma indil enveloppe bi, ma ne leen yóbbu leen seen kër. Ay nit gis leen, foog na ñoom mën nañ leen a ngemb. Keroog bañ leen commencé di defar lañ yàqu, mën nañ dem final.
Yaa lañ yàq.
Gis naa fa ay roi des arènes yoo xamante ne ni.
Wala bëggoon jëm ak yow.
Ay roi des arènes yoo xamante ne ni maa leen defar. Selbé Ndom taxaw na fi, am benn mbër bu mu waxoon ne da ngay daanu. Fekk gars yi fekk ma sama buntu kër 10 heures ci suba. Benn mbër bu siiw boo xam ne nekk na fi roi, sëriñam bi muy wax sama ginnaaw la doon nekk.
Mbër nu mu tudd?
Non, du ma la wax turam parce que sutura dafa baax, naa ko suturaal. Xoolal biñ ma fekkee foofu, ñu may ma loxo ma jóg, dañ maa jàpp keroog ma jóg taxaw, ma leen damay jël victoire bi. Xam nga géeju Yaraax?
Bu baax a baax.
Foofu laa foqatee victoire boobu. Ma ne leen boo leen demee ci télé ne leen Selbé day fen.
Kon Selbé mënul nga bëgg a wax?
Xamul tus, mënul dara. Moom waajoon na pour ñëw sama kër yàggul, chauffeur am waajoon na pour indi ko sama kër ma defar ko. Maa ko wax, àdduna ñëpp ak may dégg.
Émission bi ala doome na donc.
Adama ak Awa maa ngi nii.
Kon Adama ak Awa, non, tàngal nga ñu bax, tàngal ñu bax.
Booy su ma waxee dëkk bi mun na toj de.
Nañ toj dëkk bi.
Dégg nga.
Nañ toj dëkk bi.
Selbé xamul dara. Waaw, ndeysaan, mais xam nga français jàng naa ci tuuti. Parce que suma papa nag dafa bëggoon ma jàng français surtout, mais suma maam bi ma yor daf maa bëggoon. Seede Yàlla daaw ma ko sori aussi. Ba pare dama njuróon, dama doon xeex école rek. Prof yi dama leen doon dóor rek.
Ban école nga jàngee?
AKL laa njëkk a jànge. Ku ñu yoroon, ku ñu njëkk a yoroon foofu mu ngi tuddoon Diouf quoi, Diouf, directeur Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dégg naa gaañu na. Côté Joal la dëkk.
Léegi mën ne foofu di def ay tox yi doona di xeex rek quoi, boy.
Xeex gars yi ñu lay jàng, ngay xeex ak ñoom.
Mais dem naa ba ci sumay doom sax may bokk ak ñoom ay classe. Léegi nag benn jour moom ba nekk école bi di nekk école, ma jékki-jékki ma ne jàngatuma.
Nga bàyyi.
Quatrième ma ne jàngatuma, bëggatuma école quoi, waaw.
À part lii Yàlla dénk la, ban métier ngay def? Ban métier ngay defaat lu mën a?
À part yi Yàlla dénk ma, alxuraan am na lu ma ci xam. Daan naa jàngale alxuraan.
Oustaz nga woon.
Daan naa jàngale alxuraan, jeexal na wax. Daan naa jàngale alxuraan. Alxuraan comme ndox la ci man. Bëri na su ma liggéey sax, su ma demee ba am fu may toll, presque alxuraan laay liggéeyee. Mais nag day am fu may toll rek, moo tax kenn mënu ma cee nax nag.
Mais dama dégg ñu naan Ndiogène saltige la, est-ce que da ngay confirmer loolu noonu, saltige nga?
Saltige pur et dur.
Mais lan mooy différence saltige ak ñeneen ñi? Parce que xam naa seen waa kër ñoom dañuy mokkal alxuraan, nekk ñoo xamante ni dañuy jàng ay xasaayit et cetera et cetera. Tey loolu la mooy différence bi? Man mi nga xam ne xaw ma ko ak sa mbokk internet boo koy leeral lu muy doon loolu noonu.
Saltige li muy firi mooy ki nga xam ne dafa ñëw pour defar. Soo fekkee lu bon nga defar ko, li baax nga gën koo baaxal. Ku feebar nga faj ko, ku jaaxle nga dimbale ko, ku nekk situation nga fexe ba mu génn ci loolu. Doo seytaane, doo ràmbaaj, doo jaxase nit ñi. Parce que jàng alxuraan taxul nga egg ci Yàlla de. Jàng alxuraan taxul nga egg ci Yàlla. Yàlla it kenn mënu koo nax.
Lan mooy eggee ci Yàlla kon?
Ah, maanaam nit loo mën di mel, sa xol na rafet rek déjà. Loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Parce que Yàlla moo ne man maa leen gën a jege seen buumu xol yi, mënu leen maa nax. Gis nga nit mën na dem ci jàkka chaque jour di julli, balaa muy egg ci jàkka bi, diggante bu mu jàkkee ba egg, buy dem ay bàkkaar rek lay am. Parce que ni muy communiquer buy dem, mu ngi ci turu jàmbur di wax loo xam ne nag su dul noonu la. Fekk saltige bi nag mu ngi toog fële, kële feebar mu faj ko, mu nekkoon ci diggante dund ak dee, mu fexe bu kooku wér. Kii am problème mu fexe ba dimbale ko, seytaane nar a am mu faj seytaane boobu. Du ñu benn.
Ndiogène lan lay seetee?
Njogoy Nan lay
ci gën a gaaw. seetee gis, seetal nit gis ko ne ko lii ak lii ak lii moom moo ci gën a gaaw.
Damay seet ci suuf, damay seet ci ndox, damay seet ci petaaw. Bu yaram bi tàngee nag mën nañ jàkkaarloo rek ma lay seetal.
Lu gis ci man fu mu toll nii?
Li ma gis ci yow bari na.
Wax ma ko, wax ma ko.
Bu ñu Bu ñu wetee dinaa la ko wax.
wax ma sama bopp.
Te li ma lay wax nii, li ma la promettre yëpp, bu ñu paree émission bi mën na nekk.
Damay ñëw ko, dinaa ñëw ko, ma ko dinaa ñëw moom.
Li ma lay wax yëpp, bu ñu paree émission bi mën na nekk.
Sama bopp laa la fas yéene dénk. À part ça loolu, tey Ndiogène ban plat la préféré?
Te suba invité naa leen parce que dama am ay malades yu war a ñëw fii suba. Suba moom boo moytuwul même gendarmerie bëgg naa ñu ñëw fii, ñoom yëpp ñu nekk fii. Parce que xam nga nawet bi balaa may dem aussi bëgg naa def fii benn kii bu mag comme ni ma ko defee woon daaw. Xam nga aar réew, aar dëkk bi, comme Yàlla def na ndox bi wàcc na, mais ma aar suma dëkk aussi, jéem a defar sama boy, parce que may ñaan nag saison bii di ñëw mu neex ci man trop.
Amin.
Waaw.
Suba ban heure?
Ba dégg nga olof?
Dégg naa bu baax li ngay wax.
Saison bii di ñëw damaa bëgg mu neex ci man trop.
Dégg naa la bu baax, mu neex si ñun trop. Lan mooy sa plat préféré?
Ngurbaan.
Ngurbaan.
Waaw.
Ak sa millions yu bëri yëpp.
Man sa waay séeréer la. O séeréer refum.
Lan mooy sa couleur préférée?
Kooku baatin la ci man, duma la ko wax.
Ah, dama ko wax.
Déedéet.
Ndiogène am na soxna wala amagul soxna?
Am naa soxna kay, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Mën naa ko wax ci séeréer.
Wax ko ci langue bu la neex.
Maxey simatira Fissel Mbadane fop, gidma fapes, gidma ye'es, ku leyma meeke, ku xedna te roogo, oxu ga'na teen a xooxum a waasanaam a waagangaan. La leyinum pour tooñ, leyinum pour lakas, kam laamtel rek um tontooxa, ndigil laamteem, ndigilom leya. Dama wax ne maa ngi sant suma papa, sant suma yaay. Li ma wax tamit, ku ci gis sa bopp nga baal ma, lu ci jib ngeen xam ne Yàlla la. Ku ci am la naqari tamit, du question damaa ñëw pour jéem a tapas nit wala leneen. Dëgg rek laa mel, nii laa mel, nii lañ ma bindee. Ma wax ne gaynde kenn du ko cuq nag. Waaw, nañ ma bàyyeeg suma fii. Waaw, xaw ma ndax am ngeen ak seen waa dëkk bi, maire bi, connaissance. Wax leen ko saltige mu ne na ma bàyyil sama suuf bi fii, sama guy bi na ma ko bàyyil fii.
Maire sa gaayen la wala maire du sa xarit?
Mosuma koo gis.
Mosoo déggante?
Ah, wóoruma de.
Mosuloo ko defal dara?
Déedéet moom, déedéet.
Appel yu bari li ko waral, woote yu bari?
Dañ may soxla rek.
Te sa numéro téléphone, ku la soxla woon?
77 414 35 22.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, di leen ñaanal nag. Ci am soxla yàlla na faju.
Amiin.
Ma wax leen nag, Fissel fii ngeen def très attention, dëkk bu mag la, dëkk bu doy waar la. Bu leen kenn dugal ci lu leen xamul. Yem leen rek ci seen liggéey, loo leen fi wut mën ngeen ko am. Parce que fii étranger pour mu am fi dara sax moo ëpp yomb pour ku fi dëkk am ko, mais à condition fi ngay taxaw rek.
Effectivement.
Dañoo gaaw a tëkkuwaate nag, ñu ci bari xamuñu tus. Bu leen kenn xëbal, dem leen ngeen liggéey, boo leen jaaxlee ngeen ñëw ci man, ma fajal leen ko.
Jërëjëf.
Waaw, maay Kor Adama ak Awa.
Kon Adama Awa, donc suñu mbokk internautes yi, j'espère que tey kontaan ngeen. Ñu amoon fi le Njogoyne de Fissel, le lion de Fissel. Ah, donc tegal fa sa baaraam rek yow woon ci.
Li ma la wax nag, ma ne sama saison bii di ñëw.
Saison bii di ñëw.
Dama bëgg mu neex. Ma ne ndax dégg nga olof?
Toj ko.
Waaw, dinañ defaat émission bu saison bi egsee, waaw. Dimbale jàmbur, dimbale sa bopp ko gën.
Fuuf.
Waaye ñam bu ñoree rek ñëpp dinañ, Yàlla lu mu aj ci kaw moo ëpp lu mu wàccee ci suuf.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Donc suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu amoon contentement ak satisfaction nekkoon ak le lion de Fissel, mooy je le dis en français, Ndiogène Fissel pour ñu ko xamul ci séeréer. Donc isolé woon ak seen émission Face à fii ci Fissel TV. Jërëjëf, ba beneen yoon.